Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ngeen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di xam le rek jataay bi li ko waral. Dama am lu ma yónni sëñ Cheikh Amadou Bachir mi ci mboolem bokki jullit yi, bokki taalibe yi ak bokki dëkkandoo yi, muy kàddu yu mu leen war a jottali, yoo xam ne maa ko digal, yónni ko ci yéen, mu bëgg ko jot, mu bëgg leen ko jottali. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Ci ndigalul sëriñ bi ak kàddoom te ñu xeebu ci lool, ñu fas yéene jéem a jottali bokki jullit yëpp ak bokki taalibe bi ak bokki réew mi. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xam ne moo fi Serigne Touba tey, suñu borom yàggal ko fi lool te kattanal ko tamay ko ak wér, ba mboolem sumb yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba, suñu borom may ko kattan ak wér ba mottali ko. Kon mi ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi ak mbokki réew mi mu seqal réew mi yëpp ci weer wii ñu tàbbi. Jëme nag ay kàddu yoo xam ne kàddu yu fàttali rek la, ni ko suñ borom waxe ci alxuraan: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, fa zakiri nafaati zikra. Kon fàttali rek la doon, ndax mboolem kàddu yi nga xam ne moom la ma yónni ngir ma jëme ko ci bokk taalibe yi nga xam ne ñoom la sañ a digal, sañ leen tere, te mooy ñi yaakaar Serigne Touba. Waaye mu nekk nasiixa nag ci mboolem umma islam yi bépp, waaye jëm nag ci ñu bokkal réew mi yëpp. Kon sëriñ bi nee na ginnaaw bu mu leen sante, gërëm leen ci li weesu lépp, di leen ñaanal, na ngeen xam ne waxtu wu nekk mi ngi leen di fàttaliku ci ñaan, ndax loolu mooy li ko fi bàyyi. Li ko fi bàyyi itam nekkal fi Serigne Touba, te al ulama warasatul anbiya yi. Kon faaw muy digle, faaw muy fàttali, ndax loolu mooy li ko fi bàyyi. Digle gi ak fàttali gi nag, ni ko Serigne Touba daa waxee rek: wooteloo nañ ma, woote naa, ñi wuy si wàcc nañ, maa ci des, ñi wuy si wut wàcc naa, ñoo ci des. Kon moom mii itam li muy wax ndigal la lu mu jëme ci ñëpp. Loola nag mooy adduna, suñ borom ni mu koy faral di waxee, moom mooy def, mooy dindi lu ne nag, moo xam la tax mu def ko. Fii ñu toll ci jamono nag, dañoo toll ci jamono yi mbas moo xam ne adduna sépp la daj. Boo demee ci mbindi sëriñ bi, am na ci xasida li muy amul wa bàyyi. Loolu mooy lii amaat rek, mooy atum mbas yàgg na fi, suñ borom dogalaat ko, te moo xam lu tax mu def ko, ndax suñ borom wax na ci alxuraan ne: wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum. Kon doomu aadama lu ko dal rek na xam ne moo ko teg boppam. Kon nag lii nga xam ne balaa la bu suñ borom wàcce ci kaw suuf, suñ borom nee na lañ ci war ñu ñëpp mooy delluwaat ci suñ borom te jéggalu ko, def tawassul ci moom. Loola waraloon itam mu digaloon Cheikh Serigne Mamour Mbacke ibnu Cheikh Mahamadou Fadil, wax ko mu sant bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp, képp koo xam ne mën nga ko, nga wàcce ab kaamil alxuraan ngir def ko tawassul ak jéggalu, tuub, delloo ñëpp dellu seen borom, jàng xasaay di Serigne Touba yi itam ngir jàmm mën a wàcc ci réew mi, wàcc ci àdduna si, ndax xasida yi kat xam ngeen ne xëju ci dara. Kon ci loolu sëriñ bi nee na mi ngi ci soññ ñëpp, ndax Serigne Touba ñëpp xam nañ ne ab toolam moo doon alxuraan, lépp lu masaan defe moom la ci jiital. Kon loolu na ko ñëpp fàttaliku. Xasaay itam yi itam dafo ak jalbu moo ci ëpp doole lépp. Kon loolu itam nee na ci ñëpp gën a góorgóorlu ngir suñ borom mën a wàcce mbas mii nga xam ne moo ne ci kaw suuf. Kon nag ci loolu nee na mi ngi ci soññ bokk taalibe bi yëpp, di bëgg ñëpp gën a góorgóorlu daal. Li nga xam ne nag suñ borom moo ko santaane, ndax alxuraan dafa wax ne: atiiu llaha wa atiiu rasula wa ulil amri minkum.
Ulil amri minkum nag nee na mooy ñim dénk àdduna si. Loolu dafa am ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne yaar moo fi nekk: abdan aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman, ak inna makkanna lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababan. Kon àdduna dafee nekk, alaaxira ne fi, am ñu dénk ñu suñ borom dénk mbirum diine ji. Loolu moom tey kenn jiitoo ko ci, am ñoo xam ne ñoom la dénk wàllu àdduna gi. Kon nag nee na mi ngi fàttaliwaat ñëpp ñi nga xam ne ñoom la suñ borom dénk wàllu xam-xamu docteur, mooy ñi nga xam ne ñooy atibaa yi, di ñi nga xam ne ñooy fajkat yi, di docteur yi. Sëriñ bi li ñu santaane ci li nga xam ne wér digg la, gis na ne kat ñëpp a ngi ci doon góorgóorlu, waaye daa dem ba ñëpp jàpp ne jeex na ba tax ñëpp bàyyi di ko. Loola nag musiba rek la jur. Kon nag nee na mi ngi santaat taalibe bi yëpp ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne ñoom santaane nañ ko, ñoom ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk loolu. Nit ñi gën a wattandiku ci lépp loo xam ne jàpp nañ ne mën naa tax jàngoro ji gën a tasaaroo, ndax li xew kat ñëpp gis nañ ko. Te suñ borom moo wax ci alxuraan ne fasalu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun. Te mu fassiroo ne ni ñu koy firee dañuy wax ne ahlu zikri bu dee ci wàllu xam-xam mooy médecin yi. Kon sëriñ bi neen na leen ci ñëpp diglu ci ñoom ñi nga xam ne ñoom la suñ borom jagle loolu. Tey ñu xam ne suñ borom li tax mu wàcc leen fi ci kaw suuf looloo tax, ndax yonent yàlla Muusaa wére dina romb ak ñax, ñax ga wax ko ne ko boo ma naanee wér, mu dem sukk fa mu doon sukkaat, suñ borom ñu tegtal ko ñax ga, mu dem ñaan ko, mu dem naan ko, wér di ga gën a yokkuwaat, mu dellusiwaat sukkaat ci kanamu boromam, suñ borom xamal ko ndax docteur am na ci dëkk bi. Kon loolu suñ borom da ci doon jàngale. Kon nag ñun suñ lépp dañ ko dénk Serigne Touba, yaakaar ko àddina ak àllaaxira, mu dox suñ digg lépp itam, te xam ne itam mboolem lu mat a fàggu ni ko sëriñ bi di waxee, sëriñ bi fàggu na ko te bàyyiwul dara. Kon loolu li weesu rek wane na ko, ndax màggal gi ñëpp ku ne amoon na ci tiitaange, ñëpp am ci jaaxle, waaye gis ngeen li ci suñu borom def, ndax Serigne Touba kat suñu borom far na ko ci lépp. Màggal gi ñëw na, lañ ci doon tiit yàlla def na dara amu ci, te sëriñ bi waxoon na ne na ci seenam xel dal. Ba mu ko waxee it neewoon na nag loolu mbirum sëriñ bi la, mbirum sëriñ bi nag mbirum biir la, kon du lu ñuy foyee ka kafe, nañ ko bàyyi ak sëñ bi. Sëriñ bi nag jëfandikoo na ci am ci war a jëfandikoo, kon loolu doy nañu sëkk positif. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññi taalibe yëpp te xam ne lii kat moom li ko war mooy sant leen ak digal leen. Di ko jeexale rek, sëriñ Souhaïbou Mbacké dafa am kenn ci mag ñi da ko waxoon ne ko man de Mbacké dama amul jaaxle, ndax damaa gisoon suñu waaja de bañoon na docteur lool, mësta nangu docteur, te yéen ma gis ngeen bëgg docteur lool. Sëriñ Souhaïbou bu ne ko kooku de daa bokkut ñun, ndax koo xam ne bu ma saan jàkkaarloo nit da koy wax na ko jàngoro bàyyil diw mu dem, ndegam mënuñ loola nag, kon nañ ko doyloo te dénk ko suñ lépp te jéem a dem ci docteur yi di ko digal nit ñi. Moo tax njabootam gépp ku masaan wér di seeru njaboot ba leen laa ñaanal dañ lay yabal ci njaboot ci docteur yi ba noppi doo ci jëfandikoo lañ ci jëfandikoo tàggat la ak moom. Ndax Serigne Touba loolu lim ci def kenn xamul lu mu doon. Peste ba am na koo xam ne ñëw na ci njaareem, sëriñ bi tàggal ko peste ba, te peste xam nga ne ku mas a jege rek kooku day faatu. Waaye ba mu jubee sëriñ bi kooku da ko wax te ñëpp xam nañ ko, mën na maa tudd turam, kooku da ko wax ne ko bul accès ndax damaa peste. Sëriñ bi jël loxoom teg ko ci dënnam tàggal ko peste ba ci kanamu ñëpp, muy ku ñëpp xam bi mu faatoo yàggut. Kon sëriñ bi mën naa tàggal nit ak jàngoroom. Di ko jeexale rek la sëñ Bay Babacar Jaxate waxoon, di ko defaat ci suñ digg sëriñ bi, ndax moo fi nekk Sëriñ Tuubaa. Te Cheikh Ibrahima Fati daana wax ne képp ku fi nekk Sëriñ Tuubaa suñ borom dana ko rus. Kon nag la sëñ Bay Jaxate waxoon rek laay waxaat ci tuur taalibe bi yëpp di ko wax sëriñ bi. Waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jeex, bu ab sàmm nee cellu jur gépp jeex, bu jur gépp jeexee lu muy sàmm kon ba ñuy dëddu kër bàyyi kii ndey di ñëw wutu mucc tax mbaa kon lu ñu wut si kon. Ba sëriñ ba xëy rek su xam le ne suñ borom xamal ne ma yàlla mi fi wàcce woon jàngoro jeexal na ko. Kon nag na suñu xel dal, xam ne bu suñ bi yëkkatee kàddoom boo ko xelam xalaatee rek suñ borom mën na ko fay jeexal.
Waaye nag nee na mi ngi soññaat taalibe bi yëpp, di soññaat bokk jullit yëpp, ñu gën a góorgóorlu, gën a fagaru, gën a wattandikuwaat li nga xam ne digle nañ koy ñëpp ànd ci ñoom suñ kéemtalaay kattan. Bu ñu ko defee rek ci leen ndimbal lay gën a gaawe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.